Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla nangul leen seen koor, nangul ñu suñu koor. Ñu ñëw tey ci naafila guddik juróom-benneel bi, di wax ne source bi moom nga téere Sëriñ Chouaïbou boobu ñu tuddee Xuratul Ayni. Boo demee ci page 42 ba, danga ko fa fekk, incha Allah. Ñu wax ne guddik juróom-benneel sopp nañ ko ci naafila ñaari rakka, bu ci ne Fatiha benn yoon, xul huwallahu ahad 12 yoon. Bëri na ay njariñ lool nag. Fatiha benn yoon, 10 xul huwallahu ak ñaar, njariñ yu bari la yu ci nekk. Bokk na ci njariñ yooyu, nee nañ ku naafila naafila googu dina mel ni ku julli ca maqaamam Ibrahima 1000 rakka, julli ca Makkatal Mukarrama it 1000 rakka, waaye mel ni it ku saraxe 1000 dërëm, lu am njariñ la. Mel ni it ku leel 1000 nit ñu xiif, te dees na ko bindal tiyaabay manam ku jox ndogu xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, comme tiyaabay ku jox xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp ndogu. Lool nag bari na njariñ lool, ndax joxe ñam ci lislaam moom, ku nekk xam na ne lu am doole la. Te it bu faatoo def na ko booleeg yonante sallallahu alayhi wa sallam ca béréb ba nga xam ne fa la ñu nekk, maanaam dana amee daraja jooju ak yeneen njëriñ daal yu bari yu ci nekk. Tey dana mel ni ku dee ci, dina mel ni ku dee ci jihaad, maanaam dina mel ni koo xam ne fekk woon na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ànd ak moom jihaad yi. Te it lu mu ñaan ca naafila googee, Yàlla suñ borom dana ko nangul. Kon daal bari na ay njëriñ yu baree bari yu ci nekk. Ñu yem ci foofu rek, waaye bari na ay njëriñ yu baree bari. Loolu lii nii lenn rek la ci njëriñ yi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Jërëjëf.